Sëriñ Saliou ci boppam moo ngi nettali sax ni bi ko sëriñ bi di bind, benn gaynde moo ngi dàq benn mbaam àll. Mbaam àll bi ñëw ñëw ba ci sëriñ bi, daal di jël ñaari tànku kanam yi teg ko ci mbaggum sëriñ bi. Gaynde gi ñëw ñëw ba jub ko, daal di taxaw ni teg. Fekk sëriñ bi doon di bind xasida gi, sëriñ bi téye xalima gi gestu, bëtam ak bëti gaynde gi ñeent, gaynde gi wàññeeku waxet di daw. Kooku moom bu nit ñi xamul it, maanaam rab yi defe naa xam nañ ko bu baax a baax a baax. Waaye wax na ca Masaalik daal ne: wa xaysuma taxaf ilahaka al ahad yaqafka min xafwikahu kullu ahad. Nee na saa soo ragalee Yàlla, lu dul Yàlla dalay ragal. Ci sa ragal boo nga ragal Yàlla mooy li ñu xaqa tuqaat yi. Misaal daan na ko wax xaqa tuqaat yi, dañuy ragal Yàlla xaqa tuqaat yi. Koo mënul nag nga def nag mastataatum, maanaam ragal Yàlla loo ko mën. Waaye boo ragalee Yàlla dëgg-dëgg, xam nga boole nañ ko gaynde foofu ca Ndar. Yépp ay mbir la, waaye duñ tax tuju. Waaye da ngay gis ni mooy wax naan: wa man takun bi rasulillahi nusratu in talqahu usdu fi ajamiha talimi. Loolu rek moo la koy leeralal. Nee na ku yonent bi nekk sa ndimbal, sa dëgërlaay, nee na ay gaynde boo dajee ñoom seeni àll, gaynde yi dañuy mel ni ay xar. Kon nga gis dëkk boobu di mat di Touba Matlabul Fawzeyni. Kon ci xasida gi am na ñu joxe benn exemple ci li nga xam ne moom la Eric Ross doon wax ni am na benn ONG bu ñuy wax Matlabul Fawzeyni, muy daayira bu mag a mag a mag boo xam ne nii ñoo ngi fii ci Sénégal, waaye ñoo ngi États-Unis, ñoo ngi Europe. Ñoo ñooy ay murid yu pasteefu yoo xam ni ci seen ñax ak ci seen organisation ñoo dem a dem ba tabax hôpital bii ñu tuddee hôpital Matlabul Fawzeyni ci Touba. Nga gis ni Banque mondiale ci boppam am na benn rapport bu ñu def 2003, ñoo ngi koy leeral ni muy Banque mondiale, xam ngeen ne mooy kuréel gi gën a mag ci wàllu koppar, ci wàllu adduna bi, moom FMI. Wax nañu 2003 di ci tudd Matlabul Fawzeyni boobu, di daayira murid boobu, seen jëf ba ci hôpital boobu xam ne ñoom képp ñoom ñoo ko tabax, tabaxee ko alal joo xam ne ju baree baree bari la. Waaye nag loolu bu ñu doy dugg kon jóge Touba bay wax mondialisation bi yoonu murid, ñu xaw a génn kon tuuti, du gàtt génn sax wóorul, ndax Touba mooy taxe, kenn du génn taxe. Waaye da ngay gis sëriñ bi wax ne suñu borom wala tazal mukrimana fi Touba wa fi gayriha. Suñu borom bu dañ mukk di ma teral nag ci Touba gi ak ci faneen furul Touba. Dégg nga dañu woon karamte nii fi lu ma waxoon, karamani fi mawdi'i wa baladi. Waaye nag suñu borom nee na teral na ko Touba, teral ko faneen furul Touba. Loolu kon ci lañu war a ñëw. Nga xam ni Touba, ñaata Touba ñoo am tey? Ñu ne la benn Touba de la ñu xam, muy Touba Mbàkke. Waaye ndaka day ay junniy junniy Touba ñoo am ci àdduna bi. Loolu yàgg ngeen ko dégg: Touba Milan, Touba Paris, Touba Madrid, Touba New York, Touba fu nekk, maanaam capital yooyu nga xam ñooy Touba Washington, capital yooyu nga xam ñooy capital européenne yi ak américaine, da ngay gis fa yooyu yëpp am nañ fa ay Touba. Te loolu dara waralu ko lu pasteefu taalibey murid yi nga xam ne ñoo dem foofu, am fa ay daayira, am fa li nga xam ne nii moom mooy ay kër Serigne Touba. Kon gis nga Touba yaatu na. Serigne Touba, Cheikh Abdoul Ahad wutal na ko kër foofa, mooy résidence yow Xadim. Nga dañ ne am sa kër, am sa dëkk ba noppi daal te amoo fa kër moom, loolu moom kenn xamul ko. Ca la tabaxee kër Serigne Touba boobu. Waaye kër Serigne Touba ndax benn la? Bu nee Sénégal kër Serigne Touba fan la, ñu ne résidence ba Cheikhul Khadim. Waaye ndaka di kër Serigne Touba yi dañuy yaatu na lool lool ci àdduna bi. Mën nañ ci lim yu bari. Boo demee Paris, France, dañ ko gis ñaari kër Serigne Touba. Benn bi moo ngi nekk Aulnay, benn moo ngi nekk Taverny. Bu Taverny bi moo mujjee, yaakaar naa 2002 la, Serigne Saliou Mbacke moo ko jënd radiyallahu anhu. Te li ci yéeme mooy kër gi bi mu koy jënd, ñi nga xamee ni ñoom la ko doon jaarale, ñooñu sax duñu ay murid, waaye ay jullit lañu. Muy kër goo xam ne nii jullit yi dañoo tumuraanke woon foofu ca Taverny ngir fu ñu jaamoo Yàlla de fa daje. Mu Serigne Saliou ba mu ko déggee, ñooñu tegu leen sax bët, daa yëkkati ay xaalis lim boo xam ne lim bu takkoo takkoo la, joxe ko ni nañ ko jël. Mooy kër Serigne Touba boobu ci Taverny. Waaye kër Serigne Touba, ni ñu ko waxee sànq ci Touba yi rek, Touba nangam nangam, yooyu yëpp am na ci dëkk yu bare bare bare.
Am na ci dëkk yu bare bare bari, Sëriñ Mourtada yu ci bari sax da ngeen daan dégg bu nee kër Sëñ Touba, mu ne buñ ko tuddee kër Sëñ Touba nañ ko tuddee kër suñu borom, waaw, wala kër lislaam, bu ko tuddee kër lislaam, waaw, kër lislaam. Ndax bëgg a tawsi'a boobu, dégg nga de, yaatal googu, ndax donte kër Sëñ Touba la, bu nee kër Sëñ Touba, keneen ku newoon kër Sëñ Touba ba ca New York wala ca Washington wala ca yeneen dëkk ya, xëy na mën ngaa ni ah lii de kon pour murid la, mu bëgg leen a xamal ne la kër lislaam la, kon day daal di yaatu. Ba tey fi nga kër ga dangay gis ñoo xam ni du ñuy sax ay taalibe murid, waaye ay jullit lañu rek jóge Sénégal wala faneen, bu ñu demee foofa te amuñu fu ñu dal, ñu jox leen fa ab diir ñu nekk fa ba keroog ñuy mën a am tamit dalwaay. Kon Touba Paris boobu nag dafa symbolique, ndax xam ngeen ni français yi, colon français yi ñoom ñoo ko, colonialiste yi ñoo ko exilé woon. Kon bu ñu demee tey jii ba Serigne Touba di fa am ay daayira, am fa demit ay kër, amati fa dégg nga ab bis, ndax xam ngeen ni ñoo ngi def marche bi ñuy def New York at mu jot 28 juillet, xam nga ni ñoo marche bi noonu ñoo ngi koy def demit France ci at yii. Waaye France dafa symbolique ndax ñoom ñoo colonisé woon Sénégal, yóbbu woon sëñ bi. Waaye gis nga sëriñ bi ba tey ci li ma lay wax ci la wax xadd karab naa, muy xasida boo xam ne moom boo bëggee xam lenn ci sëriñ bi tukkeem ak yu bari ci digganteem ak tubaab bi ak lu suñu borom jox, yëral wala xat karam naa. Xasida goo xam ni waxuma la wax ji li ci sëñ bi wax ni mu kéemtaanee, ni nga xam ne noonu la waxam yépp mel, waaye xasida gi neex gi mu neex, boo déggul arab sax da nga koy xam. Wala xat karam naa, boo déggul arab sax da ngay xam ni dafa neex. Dafa am bis ñu di ko jàng ci kanamu ku tedd ki, maam Thierno bi Ibrahima Mbacke radiyallahu anhu teew, ñu koy jàng ba ci àgg rek maam Thierno daal di daanu, daal di def noonu, daal di xaw daal di daanu. Ku tedd ki ne ko lan moo la daaneel? Mu ne ko xasida gi daal Mbacke damaa gis maanaam ni mu rafetee daal, wax ji ni mu tegoo, ni mu neexee ak xasida gi ci boppam. Nga xam ni aussi bien sur le plan fond que sur le plan de la forme dafa am benn esthétique boo xam ne nii kenn mënu koo am. Ku tedd ki ni ko de moo de yow neexital gi coo fo neexit gi mu neex moo la ci daaneel, waaye de moo ne fa ma tolloon di bind xasida gi de, keneen ku fa tolloon pour man da nga tal leneen lu dul bind xasida. Waaw, keneen ku fa tolloon pour man di nga tal leneen. Dégg nga ko muy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi nga xam ne nii moom moo ko fàtteloo lor ya nga xam ne daralal insaani daral aday insaana Muhammad mi nga xam ne nii moo tax ma fàtte lori noonu yooyu, ndax bëgg gi mu ko bëgg. Bu mu naan nekk ca tukki ba, bu mu daan tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li ko tubaab yi def yépp du ko yëg ndax bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ansaani imtidaaxu nadbin xatidi jumlata ma laaqaytu inda matadi. Nee na tagg gi ma naan tagg yonent bi sallallahu te fu ñuy wax matadi ca tukkeem ba, nee na moo tax ma fàtte mbooleem natt yi nga xam ne doon nañ ma ko teg. Moo tax kon murit mënut a ñàkk bu gëmee Sëñ Tuubaa dëgg, mënut a ñàkk ci nattu mu. Waaye nag ni ñu ko waxee sànq rek, day am fit, day am njàmbaar, day nangoo liggéeyal Sëñ Tuubaa te xam ni loolu rek moo fi nekk. Loolu yéen ñii di jàng fii ngeen xamee loolu, xamee ni kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa moom ala kulli àllu dinay ami gàllankoor, dinay ami dégg nga ay yu nekk, waaye ngeen xam ni boo leen ca moyee rek dëgg moom ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci nëx bi, alxaqu saabitun wa amma al baatilu wa in ala fa zaa'iqun wa saafilu. Dëgg nee na jëm na ci kaw, waaye nee na neen doonte dafa kawe, nee na li mu mujj mooy zaa'iqun wa saafilu, day suux ba noppi day suuxe. Kon li ci Abdul Ahad wax rek, nekk ci dëgg, ku nekk daa war a yemale wéet ci ak ci bañ caa wéet. Kon ñu gis ni kon sëriñ bi, gis nga wala xat karam naa laa doon wax, sëriñ bi da caa ñaan ne isrif qulubal aadi an azaya maan li nusrati wahdi bii shiiban wa fityaana. Yow suñu borom na nga sopp xol noonu yii di tubaab yii an azaya maan, ba buñ ma mën a lor ba mukk. Waaw, ba buñ ma mën a lor, ndax suñu borom moo aar jëmmam. Xamaa jihaat yi la wax, suñu borom moo aar samay wet. Saara ilaahi bil muna jihaat yi, mooy yàlla ci boppam moo ñoŋal jihaat yi sama wet, sama jëmm. Moo tax tubaab yi lu ñu mën di def, natt yu ne teg nañ ko ci bëgg a faat bakkanam ci lépp, waaye mënuñu ko, ndax suñu borom moo ko aar. Suñu borom moo ko aar ba ni mu fi jógee, nga xam ne nii dara bopp bu mett sax dalu ko.
Te moom rek lañ xamoon ci bu tubaab yi musaan na yóbbu moom mu génn ci noonu. Moom tubaab yi moom ku ñu musaan a jàpp jamono yi rek, ku ci nekk la nga xamee ni mooy seen soor, xam ngeen ko. Kon mu ni isrif xulubal aadi waaye li nusrati yi, déggal li mu ñaan, bu yem ci maanaam sopp leen ba buñ ma mën a lor, waaye nag li nusrati yi nañ may dimbali man. Xoolal, nañ may dimbali. Dimbali bi mooy lan? Mooy tey jii boo demee ci France boobu, ci daayira yeeg kër Sëñ Tuubaa yi ak bisub Sëñ Tuubaa bi, da ngay gis ni nga xamee ni noonu la tubaab yooyu seeni maam jàppoon sëñ bi, noonu ñuy taxawee ci di aar, di yore kaaraange ñooñu di taalibe murid yooyu di fa yëngu, ak noonu nga xamee ni lu ñu bëgg ci ay këyit, ndax bu dee kër Sëñ Tuubaa, bu dee ci ay bis, yooyu yëpp dañ koy xaatim, dañ koy officialisé. Kon nga gis ni ñoo ngi leen di yombal bu baax a baax a baax. Xoolal 2001, 11 septembre li xew, xam ngeen ni attentat yooyu amoon ci World Trade Center, bañ ca jógee ñu bari yaakaaroon na ni marche ba ñu doon def du mën a am, waaye at moomu sëñ Mourtala dem na fa gannaaw loolu, te def nañu marche bi ba ren ji ba daaw, ba juillet daaw ak mu jot, te ñoom képp lañ ko may ci lislaam. Salaaw ñi nga xam ne ay naar lañ, ñuy wax ne lislaam te ñoom la wàcc, suñu ko bëggoon a yëngu wala yëngal moom du xalaatuñu ko sax, ndax dañ ñaan ñooy terroriste la ñu sonal leen, xalaatuñu ko. Yoon mu képp ngay gis maanaam ba ci attentat yu xewee ba daaw ñuy def marche boobu ci maanaam ay Cheikh Ahmadou Bamba Day, journée Cheikh Ahmadou Bamba, te New York bi daa gën a siiw muy 28 juillet, waaye am na yeneen Los Angeles 23 juillet la ci Californie, dañ ko officialisé journée Cheikh Ahmadou Bamba. 26 juillet Washington mooy capitale politique ba, 26 juillet Cheikh Ahmadou Bamba Day. Am naa tawféexu bu daaw bi fekk ma fa, man lañ jagleeloon waxtaan wi ci wàllu anglais, Sëñ Saliou Sow def wolof bi. Ñu tekkee ñaari fan, 26 ak 28 juillet muy New York, mooy bu mag bi, ndax boobu rek mooy am marche. Ñu nga xam ni marche bi ñoo ngi koy dalee ci mbeddi Manhattan. Nga xam ni loolu man danaa ko seetaan télé, waaye bi ma fa demee daaw ci laay gis ni lii maanaam buñ la ko dee wan nii sax doo mën a xam dëgg nam demee. Ndax États-Unis ku ne xam na ni pays la boo xam ne nii diine moom am na liberté, liberté religieuse, mu dee liberté moom mooy pays bi gën a am liberté ci daanaka ci àdduna bi. Ndax société égalitaire la, du ñu sonal kenn, ñëpp a ci yem, bokkuñu Europe ñu def, amul laaj sa këyit, amul nangam nangam, lu la neex defal, lu la neex defal, moom daal seeni loi daal na nga ko respecté ci waxin, lu la neex defal nag, waaye loi yi moom na nga ko respecté. Waaye da ngay gis nga xam ni ministre sax mën na romb doo ko yëg. Foofu du bokkul ak fii ni nga xamee noonu lay ŋànkee politique. Élection yi mën naa am ba suba nit ñi duñ ko yëgal, ñoom li ñu gëm mooy xaalis. 5 heures du matin daal ñoom ci tali bi di liggéey di dem, la ci des politique président bi yoru seen dara, ñoom ñoo yore seen fi bopp. Waaye da ngay gis bu ñu rombee ci mbedd Harlem yi di dem mbedd mu, non seulement dañ leen di escorter, maanaam policiers yi foofu di saytu seen sécurité, waaye bala ñoo jub benn mbedd da ngay gis ci yéeme mooy la muy xat-xat, ndakate déployé nañu force de l'ordre boo xam ne ku ni nekk ca mbedd bala nga fa agsi rek am na ku fa taxaw ko xam ne mooy téye circulation bi. Te loolu man ci loolu dong laa koy gis, musuma koo gisaat ci faneen, ci la neen circulation bu ñuy baaree ngir ñu dem, musuma koo faa gisaat faneen. Loolu lu yéeme yéeme la. Mbooloo mi ànd di yëkkati drapeau ak ay slogan di wane l'islam mooy jàmm, ak di sant Sëñ Tuubaa, di yëkkati xasida yi, di tudd Yàlla, loolu lañ fay def. Ak tamit wane véritable image yu yoonu murit. Astafirlaa, waaye mooy yoonu murit, yoonu murit mooy l'islam. Waaw, wane image yu l'islam, nga xam ne bu ne islam, racine bi mooy salaam, mooy jàmm. Li wane ni diiney l'islam diiney jàmm la, du diiney terrorisme, diiney jàmm la, diiney bëggante la, diiney yërëmante la, diiney tolérance la. Ñu gis ni kon loolu lu am am solo la. Waaye comme ni ñu ko waxee, Chicago tamit am na fa 13 août ak faneen ak faneen fu baree baree bari, muy ay ci Amadou Bamba Day yoo xam ne nii dañu koo signé. Dinaa leen ci jox benn firnde.
Joo xam ne nii lii mooy acte bi nga xamee ni maanaam këyit bi nga xam ne moo mandargaal officialisé bis boobu. Ñoo ngi ko def 28 juillet 1988 la ku ñuy wax meeru foofu Manhattan, ñu di ko wax David Dickens. David Dickens moomu moom moo signé loolu. Cheikh Ahmadou Bamba Day wax ci wax jii nag, déglu leen ko. Office of the President of the Borough of Manhattan, City of New York, Proclamation. Whereas Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké of Touba, Senegal, West Africa, was among the most charismatic and effective leader of this century. And whereas to honor his distinguished memory and his outstanding achievement for the benefit of African personality and culture, and whereas his venerated son, Sheikh Murtada Mbacké of Touba, Senegal, has come in Harlem to visit his thousands of followers and admirers, and therefore the Senegalese Murid community and the people of Harlem are proud to seize this opportunity to salute as a great leader Sheikh Murtada Mbacké and to proclaim this day, July 28, 1988, to be known as Sheikh Ahmadou Bamba Mbacké in Harlem. In witness whereof I have hereto set my hand and caused the official seal of the Borough of Manhattan to be affixed this 28th day of July 1988, David Dickinson. Lii mooy acte officiel bi nga xam ne nii loolu la ñu wax. Ci tënk rek daa wax ni ñun ñii, maanaam bureau président ba, maanaam ñoom président la ñuy wax ci New York dina am maire, waaye bu ci nekk ay Harlem ak ay ñoom ñëpp, man la leen ville yooyu dañuy am maire, benn ñu ne maire, président la ñuy wax ñoom. Moom moo wax ni Cheikh Ahmadou Bamba dëkk Sénégal ci Afrique sowu jant bokkoon na ci ñi gën a am charisme. Charisme ni wax la teg ci wolof, charismatique, charisme maanaam am personnalité, am daraja, ak ñi gënoon a njiit yi ëppoon influence ci àdduna, ci siècle bi sax la wax, century, ci siècle bi, ci xarnu bi. Mu ni nag ci loolu ñoo ngi honoré sa mémoire ci maanaam jëfam ji nga xam ne jëf na ko ngir siggil der bu ñuul, African personality. Fekk ba ñuy wax loolu, sëñ bi bindoon na ca Masalik ni walaysa yujibu sawaadul jismi safaatal fata wa suwal fahmi. Daal di wax ni nekk gi nga nekk der bu ñuul wër sa tax maanaam sa dégg ñaaw wala maanaam wa suwal fahmi safaatal fata, wala nga defe waroon ne war tax nga nekk idiot wala nga wax koo xam ne nii daanaka du dégg dara, du comprendre dara, du yeewu. Mu wax ni kon léegi ñun de, ñun ñii di waa Harlem, ñoo ngi doomam ju tedd jooju du Cheikh Mourtada Mbacké ñëw na fii ci Harlem ngir seeti ay junniy junniy ay taalibeem ak ay soppeem. Ci kaw loolu, bi ñu seetee jëfi sëriñ bi ak sëñ Mourtada mii, lii nga xam ne moom lay jëf fii ci Amérique, ñun de ñoo ngi saisir opportunité, occasion bii ngir maanaam màggal ko, rendre hommage nee na sëriñ Mouhamadou Mourtada, ak tamit di proclamer bis bii di 28 juillet 1988 ngir ñu ràññee ko ci bisu Cheikh Ahmadou Bamba ci Harlem. Moo tax mu nu ci loolu nag kon maa ngi dóor sama loxo ci di maanaam estampillé le sceau bi nga xam ne ni mooy sceau officiel bu maanaam Harlem ngir def ko ci bis bi ba fu dikkatee rek ñu wax ko bisu Sëñ Tuubaa. Gis nga Monica Salzbrun. Kon Monica Salzbrun kenn la ci tamit boroom xam-xam yi nga xam ne gëstu nañu ci murid yi seenu yëngu foofa ca New York. Mu wax ci wax ji na dafa wax ni ci benn article la boo xam ne moo ngi ko tuddee The Occupation of Public Space Through Religions and Political Events: How Senegalese Migrants Became a Part of Harlem. Nan la Sénégalais yi demee ba nekk partie intégrante ci maanaam Harlem. Mu wax ni bu Sëriñ Mouhamadul Mourtada dee fa ñëw, mu tàmbalee ko ci 1990, mu ni presse américaine bi, rajo yeeg loolu ñuy wax journal yeeg yooyu, dañuy bind ci bis bi ngir wane dayoo bi. Waaye duñ ko yem, nee na Danañuy wax maanaam bis bi nan la amee solo ci maanaam Harlem googu, ndax Harlem xam ngeen ni dem na ba ñu tuddee ko ba dem na ba nga xamee ni soppi nañu ko, murid yooyu soppi nañu ko, ndax am na kenn koo xam ne ni mooy tudd Linda Beck. Linda Beck ci boppam professeur la ca Columbia University nekk New York. Moom bind na ni moom de bi muy nekk xale xamoon na Harlem bu baax a baax a baax. Xam ngeen ne Harlem dafa bari ay noir, bari ñàkk, bari yu bari. Mu ne Harlem gi ma xamoon xamee ko ci ñe waxuma la ak ñàkk ni fa pauvreté amee, waaye nee na lu ñuy wax drogue ak wàllu crime dafa bari woon lool. Mu ne ma gis naa murid yi ci boppam ba ñu fa baree na mu soppee loolu ba tey man sama collègue yi nga xam ne ñoo nekk ci université Columbia ci New York ak sama étudiants yi, bi ma neen ni leen de Harlem léegi dama fay dem guddi di dugg ci restaurant sénégalais yi di wax ak ñoom, di waxtaan ak ñoom ba guddi ma dellu fa ma dëkk, ndax fa mu dëkk nee na dafa sore ak Harlem waaye ci New York la. Mu ni loolu su ma leen ko waxee ñoom ci boppam da leen di jaaxal. Man leen lii de murid yi Sëñ Tuubaa yi ñoom ñoo ko def. Loolu ku ñuy wax Linda Beck la. Article bi yëpp boo leen ko soxlaa mën naa leen ko jox ci anglais, yaakaar naa sax traduire nañ ko ci français. Monica Salzbro boobu wax ni ci gëstoom gis na ni yoon wi sëñ Mourtada buy génn ci aéroport bi rek New York, waa policier ci boppam dañ koy defar escorte spéciale ànd ak moom di ko gunge. Nee na xasaa yi di wër ko ñu dem a dem ba fi muy dal. Waaye lenn da ci am moom mooy dama wax ni fii ni participants see the engagement of the police who accompany the event as a sign of prestige rather than threat. Nee na ñoom maanaam ni ñu koy gisee policiers yi di dar sëriñ bi, nee na prestige lañ ko gisee, signe de prestige la waaye du menace. Xam nga ay policier ku ñu dar moom benn maanaam day nekk lu positif ba lu négatif, waaye nee na dar gi ñu koy dar prestige la, titre la, waaye du menace, ndax constitué woon benn menace. Loolu la ku ñuy wax Bruno Riccio, moom it di ab italien, am na tamit benn article bu mu bind moo ko tuddee Transnational Mouridism and the Afro-Muslim Critique of Italy. Loolu moo ngi koy wax ni muridé bu ñu yëngu foofu, ndax xam ngeen ni 8 juin tamit journée Cheikh Ahmadou Bamba la ci Italie, journée yi bari na. Mu wax ni bu ñuy dajee foofu ci yoon wi, maanaam ci Italie di daje foofu, mu ni nit ñi bu ñu gisee seen daje boobu, italiens yi wala autorité italienne wala simple citoyen comme maanaam fear la wax, mooy crainte. Bu ñu ko gisee comme loo xam ne nii da leen di ragalloo, ndax xam ngeen ni l'islam depuis 11 septembre dafa amaat ñu bari beneen gis-gis buñ ci am. Waaye nee na nag loolu ñoom ci seen bopp lim leen di jox moom mooy curiosité la leen di gën a jox te maanaam ragal, ndax gis nañ ñii ñu ci jàmm lañu, gis nañ ñi ñu neex a dëkkal lañu. Kon ci gàttal murid yi kon ci dëkk yooyu yépp ñu lim dañu fay exporter kon culture murid, ndax Monica moo wax ci article bi ni boo demee foofu ñu nekk ci Harlem, moo xam ci seen taxi la muy ñoo ñuy wax Moodu di fa nekk di dawal, nee na ay photo yu sëriñ bi nga fi gis. Boo duggee ci seen restaurant yi moom nga fay gis, soo duggee ci seen barabu liggéeykaay nee na sëriñ bi nga fay gis ak ay waakuram, ñuy ñii di wecc ko ay xasida, ñii di jaay ay wàllu technologie ak ci wàllu tamit service. Waaye lépp nee na dañ ko ànd ak seenu taalibe, ànd ko tamit téye seen diine, préserver kon seen identité. Te xam nga loolu dafa jafe ci mondialisation, ndax mondialisation dafa nekk loo xam ne nii maanaam nit ñi dafa mel ni lu ñuy wax maanaam occidentalisation. Daanaka dafa xaw ñu bari dañ koy jaawale mondialisation, ndax mondialisation dafa dem a dem ba xaw nduro occidentalisation, maanaam kuréel yi ak mbooloo yi ak peuple yi ak réew yi bu ñu duggee foofu dañuy seey jël culture européenne wala culture occidentale de manière générale. Mais gis nañu murid ñoom bu ñu demee dañuy conserver, préserver seen originalité, seen identité, seen personnalité, seen lépp. Te loolu moo gën a jafe ci mondialisation. Mooy ni ñu doon solo fii la ñuy solo, ku ko ci mënut a sol ndax sa liggéey mayu na ko demit yaa ngi yore jikko ji, ndax looloo am solo. Ndax mbubu moom du dara, waaye dara la.
Ndax yenn saa sala wax na ci benn xadis ne man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, ku nduru nduru la aw nit te ñoo nga bokk. Te gis nga ñoo xam ne nii, bu ñu demee foofa te ñoom rek li ñuy nduru, bëgg ñoo nekk sax daanaka sénégalais war ñu xam ne sénégalais lañu. Ci lañ takkee jaaro, ci yore chaîne, maanaam mel ni ñoom rek. Yooyu daanaka bu ci doon dugg lu baree baree bari la. Kon waxtu bi ci boppam moo ngi ñuy dab, moo tax xam naa ni dañ koy yemale foofu rek, ndax liñ ci waajaloon moom bari na. Waaye nag ñu xamee ni rek ni loolu lépp lu sëriñ bi junñoon la, muy yoon wi ñi nga xam ne noonu la yaatoo ba dem fu nekk. Ndax sëriñ Murtada moo wax nañu ni liggéey nañ ci liggéey bu am solo, waaye am na ñeneeni taalibe yoo xam ni di ay kilifa liggéey nañ ci liggéey yu am solo. Mënuñoo bañ a tudd ñaar, kenn ki mooy Cheikh Abdoulaye Dieye ak Serigne Sambay. Ñoom ñaar di ñu jàmbaar. Cheikh Abdoulaye Dieye moom it bi muy nekk France moo créé woon AESME, Association des étudiants et stagiaires mourides d'Europe. Dégg nga, créé une école internationale soufie Xidmatul Xadim, tuubal ñu baree baree bari ci européen ak ci américain ak ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci maanaam les Antilles, muy île boobu yooyu yëpp, Martinique ak Guadeloupe ak ñoom ñëpp. Yàgg tamit jëmmal sëriñ bi ci bitim réew, ba ci sëriñ Sambay moom it xam ngeen ko ci ay conférence Nations Unies ak fu nekk ci àdduna bi, moom it fu baree bari mu def fa waxtaan ci sëriñ bi, wane fa sëriñ bi, te xam ni vulgarisation yoonu murid, sëriñ Mouhamadou Lamine Bara, yàlla ko Yàlla doon leer, bi muy doog a toog doomam sëñ Seexuna dégg naa deman mu wax ci télé bi ni sëriñ bi de wax na ni képp kuy vulgariser yoonu murid yéen a bokk liggéey. Kon it ñooñu il faut que ñu rendre leen hommage ci liggéey boobu, waaye ñu xam ni sëñ bi waxoon na ni wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri za nafin bila darari. Nee na Yàlla dina ma dimbali, nit ñi dinañ ma topp fil barri wal bahri, ci géej gi ak ci jéeri ji. Dégg nga, ñee ca ndox ma lañ nekk ay île, fil barri wal bahri za nafin bila darari. Waxoon na tamit ni wahab li nusrata fil buldaani jamiiha ya xaaliqal azmaani. Oh Dieu, accorde-moi une victoire éclatante dans tous les pays. Tous les pays la wax, fil buldaani jamiiha. Wax na ni tawfiquhu raafaqani fi baatini wa zahiri wa saanani mawatini. Wax na ni tawfiqu suñu borom de moo ngi ànd ak man ci zahir ak ci baatin, waaye Yàlla ñoolal na ma mawatini, samay dëkk. Dégg nga, mawatini la wax, waxul watani. Waaw, kon ñu yemale ko waxtaan wi, xam ni li duuf ci nag wi xajul ci cin li, te it thème la boo xam ne bu yaatoo yaatu la, waaye dama ci def benn esquisse rek, esquisse ngir yéen ñi nga xam ne ni yéen a ngi jàng tey nekk ay gëstukat, ngeen gëstu ci gën a xam loolu te gën koo gëstu bu baax a baax, ndax li nga doon da nga koy xam, xamit maanaam lan moo ci soppiku, dox bi fu mu amee, ndax yoonu murid amul tànk gannaaw. Dégg ngeen sëñ bi wax nag wa am si yun si nii bi yow mi waxat, wa am si yum am si yun si nii bi yow mi waxat, sama démb ju nekk wala sama tey ju nekk day gàcceel sama démb. Kon ñoo ngi yemale foofu waxtaan wi, di leen sant ak di jéggulu tamit ba tey, ndax ku ñàkk solo ñàkk xam-xam yanu thème bii di mondialisation du mouridisme, waaye dañ cee bëggoon a wax tuuti rek ngir comme ni ma ko waxee rek ouvrir brèche bi ngeen mën cee def ay gëstu. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li jamii al muridin wa li jamii al muslimat. Ya rabbi ij'al al muridina maa fi xisnika al xasini wa shamlaj maa. Ñoo ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa doole xasida yi, Sëriñ Sidi Moxtaar yàgg fi lool te wér. Yàlla defal ko kàttan, dëpp ko, musal ko, defal ko jàmm ak tawfeex sëriñ ba, ba lim bëgg a liggéey sëriñ bi lépp ñu ànd mu mattali ko, ñu ànd ko moom. Di ñaan daayira bii tamit sëriñ bi gën cee def tawfeex, gën cee def ndimbal, jàppale waa daayira bi, waaye jàppale mbooleem jullit, mbooleem taalibe yi, jàppale tamit lycée bi ba musal ko muy ami ndam, te ndam li tamit ñu muurloo ko. Ñoo ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ni ñoo fi teew ci ay collègues, professeur, ci surveillant, ñoom ñëpp, ak yeneen ñu jóge woon ci ñëpp ci yeneen gox yi ñëw fi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.